Dama gis Ada Fass bëri ak Guy gi, combat bi passé ak Guy gi, mu indi fa mystique bu bëri ci digg géew bi, ba waa CNG bi di ko harcelé, dinaan ko gaawal gaawal nga ñu bëre. Temps bi mu jël foofu noonu, est-ce que nga foog ne combat bi dina indi changement ci loolu?
Ah, bu golo la gën a xam dëkk bu amee xaj. 19 heures bi si xaj daa gaaw de. Lac de Guiers déggoo ko, moom profité woon na si ne ko maa lay njëkk a pare. Lac de Guiers moom am na fayda. Lancé na si appelam ne ko maa lay njëkk a pare, yow xaar la.
Digg na Taxaw di ko xaar.
Waaw, pour xamal ne la tey du fi nekk di yàgg dagg yi miti. Ah waaw, léegi Ada Fass nag bu nandu si loolu wala staffu Ada Fass nanduñu si loolu, bañ xaar ba Ada Fass ñu koy dagg wala ñu koy arbitre naan për temps bi jeex. Te léegi xaadim xewal nañ boo xamante ni bu temps bi jeexee nii la ñuy def loxo rek, combat bi jeex. Waaw, léegi boobu defet kan moo ko gën a yées? Boobu defet kenn ñaanu leen ko, buñ ko defee dañ leen a war a aj. Waaye làmb ji am na yenn bitis yoo xamante ni boo daggaloo gars yi ñu rang ba pare ñu teg la ko, parce que Yàlla suñ génnee dañ lay aj far force wala ma. Waaye yow tamit nag làmb ji dañ leen fay de, suñ leen fay ñëppay génn di kaas, ñoom làmb naan loolu du yoon. Kon ñoom buñ demee ba foofu dina ñuy jeexe ay avertissement, ay woo nañ la nga bañ nga ñibbi nga ñëwaat di bëre. Waaw, kon ñu ñàkk fayda waaye dëgg neexul. Booy sonn nañ sonn boo xamante ni teg jeexal fa tëf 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 dem jéggi jooju may wax moo fi ne.